Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
Asalaamaaleykum suñu mbokk internet yi ñuy topp ci Rafah TV, ginnaaw bi ñu leen nuyoo bu baax a baax, ziyaar leen ci bis bi nga xam ne mooy bisu Serigne Fallou. Tey nag ñoo ngi fii ci Ndindi, kër sëñ Abdou Karim mu Cheikh Mouhamadou Fadal, pour fas yéene ànd ak yéen ci màggal gi. Képp ku xam Cheikh Abdou Karim xam ne xam nañ fi mbooloo, xam nañ fi bernde, xam nañ fi lépp loo xamante ne bii bis bi laaj nañ ko, fekk nañ fi lépp. Ñu fas yéene ànd ak yéen ci mbooloo mi nga xam ne ñoo fay nekk, ànd ak ñoom ci ziyaar bi, saafonteeg ñoom ci màggal gi, laaj leen ñoom laka lañ yëg tey ci bis bi, ci bisu Cheikh Mouhamadou Fadal bi nga xam ne kenn ku ci nekk déplacé wu nga fa nga jógee ñëw fii ci Touba ngir màggal si ko. Ñu taxaw ak ki nga xam ne mooy sëñ Modou Sène, nekk kenn ci jëwriñ yi nga xam ne mooy jëwriñ sëñ Abdou Karim yi féete ca Dakar. Ñu taseeg moom fii ci biir kër gi, fas yéene koo laaj sëñ Modou naka la waajee màggal gi ak naka la gisee bisu Cheikh Mouhamadou Fadal bi tey. Sëñ Modou, ñu nuyu la.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulilahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil xalq sayyiduna wa mawlana Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñoo ngi leen di siyaare bu baax waa Rafah yi ak mbokku internet bi ak mbooloom kuy teewlu màggal gi. Waaw, ñoo ngi fii tey ci kër Serigne Abdou Karim Mbacké Falilou ibnu Cheikh Mamadou Fadal fii ci Ndindi, fas yéene màggal bés Sëñ Fallou bi nga xam ne mooy bésam bi nga xam ne Sëñ Fallou ni muy toll Kazu Rajab rek la am. Kazu Rajab nag di weer bi nga xam ne daa bokk ci ñeenti weer yi suñu borom jox ngëneel, wala ñeenti weer yi gën ci weer yi. Rajab rek moo nekk weer bi nga xam ne moom la suñu borom ne woon: yow Rasulullah, na nga xeex ak yëfari Màkka yi, fekk ñuy wax ashadu an la ilaha illallah, ashadu anna Muhammad rasulullah sallallahu alayhi wasallam, bul bàyyi, na nga xeex ak ñoom. Waaye bu weer Rajab dugg si nag, dafa ne ko: yaa Rasulullah, nag tegal nga naay wéer ko. Rajab kenn du ci xare, Rasulullah mës a xare ci rajab. Mu nekk weer bi nga xam ne baax naa woor, baax naa naafile, baax naa jaamu Yàlla, lépp ay ngëneel la. Weer bi ni ñu ko mën a waxee mooy weeru promotion la, lépp los def dañ koy ful, mooy rajab. Waaye nag 28 fan yi ak juróom-ñett ak juróom-ñaar mooy bés Sëriñ Fàllu. Moo tax arab ne Kazu Rajab. Kazu Rajab, kaaf gi 2 la, raa gi 7 la, muy Kazu Rajab. Kazu Rajab nag day bés bi nga xam ne bés Cheikh Mun Fadal la. Waaye li xewoon ci guddi googu nag daa bëri, ndax Kazu Rajab day bés bi nga xam ne bu ñu doon def julli waxtu yu juróom yi, bu doon defal anniversaire mboolem jullit yi, bésu Kazu Rajab lay doon. Ndax bésu Kazu Rajab la julli bokk ci islam. Bésu Kazu Rajab nañu xam ne ci la Yonent bi riñaanoon sallallahu alayhi wa sallam. Julli nag daa bokk ci ibaadaat yu mag yi, ibaadaat yu gën a kawe yi, ndax ibaadaat yëpp daa wàcc fekk si fi Rasulullaay, waaye julli moom Rasulullaay daa yëgoon jëli ji ko. Waaye loolu nag mu ngi xew ci bésu Kazu Rajab la loolu xew. Ku ne xam na ne yaa nga dégg sëñ Fallou Mbacke lu bëri daan na wax say waxam naan Rasulullaay dana lay rek mën a cëpp man Fallou. Mooy ci bésu riñaan googu nga xam ne ci la Rasulullaay riñaane woon, bés boobu la sëñ Fallou gane àdduna. Moo tax mu naan Rasulullaay dana lay mën a cëpp man Fallou. Bés bi nag mu daan ko amalee Daaru Salaam. Ku ne xam na ne sëriñ Cheikh Mouhamadou Fadal si ak dundam, bésu Kazu Rajab saa su ko mësaan fekk daan na xëy dem yendu ji Daaru Salaam, fanaan fa ak sëñ Modou Mamour. Daan na ko gane ji si bés bi, yendu fa, fanaan fa ak moom ngir màggal fa bés bi, waaw.
Ak temps bi, sëñ Modou, bu ñu nee màggal Kazu Rajab, gis nañ fi mbooloo mi ni mu bëlee. Yéen ñi nga xam ne yéenay taalibe sëñ Abdou Karim, ñu fekk leen fii ci biir, nan ngeen waajee bés bi tey?
Waaye ni ñu koy waajee mooy màggalee ko ñu ko sëriñ bi bëggee rek. Sëñ Tuubaa ne ni ñu ko bëggee mooy taxsimo bi sunnati yaqoodu naa lil jannati, mooy nañu ko màggal teg ko ci sunna. Loolu daanañu woon ba yóbbu ñu fa sori. Màggal gi ñu koy màggal nag fii mooy cant ak berne, comme ni ko sëriñ bi digle woon. Fii nag kërug Makarimal Axlaaq la. Makarimal Axlaaq mooy tedd ngay jikko. Tedd ngay jikko nag, ku koy dund di nga teeru gan ñi, di nga leen tatagal, di nga leen màggal, di nga leen berne, di nga leen teg fu sedd. Lépp loo am si ay xeeti berne mbaa luy jox nit bànneex, di nga leen ko defal ngir màggalu sëriñ Fallou bi, waaw.
Bernde yooyu nga tudd, bernde yi nga xam ne màggal gi, bernde yi ngeen ci waajal, da ngeen koy toléré pour ne nangam bi moom la ñuy waajal, wala kenn ku ci nekk lay sa liggéey xam nga ko, ñu war a waajal bernde yi xam nañ liñ war a waajal yëpp?
Fi mu ne fii ci kër Sëñ Abdou Karim, fédération Makarimal Akhlaq ak yenn fédération yi si tegu yu mel ne Touba Jëf Jël, yu mel ne Tarbiyatu wal Adabi, ñu mel ne kuréelu Baye Fall yi, budget bi ñuy def ci màggal gi, wallaay mënuñu koo xayma, mënuñu koo natt fenn, ndax Gëlëm yi dana bëri, nag yi dana bëri, ginaar dana bëri, picc yi ak pigeon yi dana fi am. Lu ne yéen a ngi gis bi ngeen ñëwee ak léegi, gis ngeen ni xewal yi yaatoo, nga xam ne képp ku fi teew rek jàpp nañ ñun la war a berne, képp ku fi teew rek yaakaar naa ne ñoo war a joxe xewal yow màggalee màggal gi.
Yéen ñi féete ci kër gi nga xam ne yéenay taalibe yu mag yi nekk ñenn ñor gën a ràññeeku ci jëwriñ yi fi nekk, seen melokaan naka la war a doon ci bés bi?
Waaw, melokaan gi moom mooy ni ko sëriñ bi yàgg bëggee rek te yàgg kaa digal noonu, mooy wax naa la ko léegi, mooy melokaanu makarim axlaax rek, nooy nepp rek, teeru gan ñi, dalal leen, tatagal leen, toppatoo leen, toppatoo leen ñuy tëdd fu baax, toppatoo leen ñuy sangu ba set, toppatoo leen ñuy xewlu ngën di berne nag, na berne yaatu te ñuy xewlu te jàmm di am. Ku gisanteeg sa morom di saafa anteeg moom di reetaan, koo xool kanamam rek nay belli, na kanam yëpp di leer di belli, mur ci bëggalante ngir jëmi Sëriñ Fallou.
Sëñ Fall, jërëjëf sëñ Modou, ñu jaajëfal la bu baax a baax, ñu continuer rek ci màggal gi incha allah, jaajëf. Asalaamaaleykum suñu mbokku internet yi, ba léegi ñoo ngi fii ci kër Baye Karim Mbacké, ñu ñëw si baas bi nga xam ne fi la sëñ bi nekk ak ganam yi nga xam ne ñoo koy ziyaar si tey. Ñu ñëw na fekk fi suñu naataango soxna Lalla bu Dakar Buzz, ñu fas yéene koo laaj rek soxna si naka la dundee màggal gi tey ak fan la ko tollu daal.
Jërëjëf soxna Jatu, maa ngi lay nuyu di la ziar, di ziar sa caméraman bu ñaawul bi, di ziar aussi waa Rafah TV bu baax a baax, di leen wax ne abonné leen, ndax nag bu ngeen abonné rek lépp lu ngeen bëgg a xew rek, lépp lu ngeen bëgg a xam lu xew ci réew mi wala àdduna wërngal këpp di ngeen ko am file ci Rafah TV. Kon nag sama gars yi abonné leen. Soxna Jatu, sant yàlla rek comme ni ñu koy defee saa su ne, ni ñu koy teewalee sëriñ bi ak di ko teewalee kull ku nga xamante ne rek kilifa nga ci réew mi di woote guddi yu mel nii, rawatina nag bésub sëñ Fallou bi nga xamante ni tabaarkàlla nee naa la amul murit, amul xaadir, amul tiijaan, amul laayen, amul catholique. Sëñ Fallou moom sëñ Fallou ñëpp la, ñëpp dañu ko bëgg, murit yi kese moomuñu ko, sëñ Fallou ñëpp a ko moom, ndax ñëpp dañ koo def ci seen biir xol. Moo tax mbégte la ñuy am bu màggal gi jotee saa su nekk di ko teewee kër sëriñ yëpp. Tey nag ñu njëkkee ko kër sëñ Abdou Karim Mbacké, gis ngeen ko waa Dakar Buzz, équipe bi ñoom Fadel, ñoom Jibi, ñëpp a ngi fi, ak di kontaan ci yéen rek waa Rafah TV.
Soxna Lalla, jërëjëf. Soxna Lalla, mi nga ñëwee ba Touba, ñëw ba Ndindi ci kër sëñ Fallou, jàkkaarloog sëñ Abdou Karim, lan nga yëg tey, naka la def ci yow?
Waaw, mbégte rek, mbégte, parce que sëñ Abdou Karim ku nekk xam na ne ni papaam mel ci xol yi noonu la mel ci xol yi. Moom itamit comme ni ma ko limee sànq ci doomu aadama yi nga xamante ni bëgg nañ Sëriñ Fallou, noonu la ko ñëpp bëggee, ndax dalam, ndax teeyam, ndax seddam, ndax diineem. Tabaarkàlla sëñ bi boo ko xoolee da ngay gis ci moom lu baree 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 bare. Moo tax bëri na tey ñu fi teew du ñu ay taalibeem kese de, ñu bëri dañ fi teew ngir jëmmam ji, ñu bëri dañ fi teew ngir bésu maamam ji. Moom tamit macha allah, yàlla suñu borom dimbale na ko ba Serigne Fallou ni mu mel ci xol yi noonu rek la sëñ Abdou Karim mel ci xol yi. Bàyyu galas vraiment mbégte lay doon saa su ne moom itamit ñu ñëw di jàkkaarloog moom. Même màggalu Tuubaa gu mag gi da ngay gis ñëpp dañuy ñëw këram di ko ziar, comme niñ koy defee ci yeneen kër sëriñ yi, kilifa yi, ni ñu fay demee ñoom ñëpp di ko ziar, noonu la ñu ñëwee ci moom rek di ko ziar. Merci.
Jaajëf soxna Lalla, rafetlu nañ liggéey bi bu baax a baax, merci.
Merci beaucoup soxna Diatou, kontaan naa. Sa caméraman bi nu mu tudd sax? Baye Serigne. Ayca kon nag Baye Serigne ak Diatou biir Rafah TV, nee naa leen léppay leer, daw leen abonné. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf.
Jaajëf. Yaay boo ñu fekk la fii ci kër sëñ Abdou Karim Mbacké tey ci bisu màggal bi nga xam mooy màggal Serigne Fallou gi, lan nga yëg tey ci màggal gi?
Kontaan rek sama doom, kontaan rek, sama xol sedd guyu, ndax sëñ bi moom amul tànk gannaaw, tànk kanam rek laa am. Man saa wu ma jëlee sama bagage, sama valise, ne maa ngay ñëw ko sëñ Abdou Karim Mbacké, damay kontaan, dafa am lu may yëg, ndax xam naa bu ma ñëwee lu ma fi fekk. Man Tijaan laa, sama juróom-ñaari maam mu xaddamu sëñ Babacar lañu. Sëñ Abdou Karim daf maa bëgg, yemalewu ma ak dara, yemalewu ma ak kenn, ay soxnaam noonu. Xam nga man Mbàkke lu ma koy ñaanal mu yàgg wér, loolu rek Mbàkke laa koy ñaanal, ndax sëñ bi moom xam naa ni su ma doon yàlla day dund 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 dund. Man sëñ bi dama ko bëgg, ma ko xoolee jooy, su ma gisee rek jooy laa njëkk a def.
Fu ma seen maanaam sama tijaan bi di ma sagal, di ma siggil, teg ma foo xamante ne bi fu kawe la ci man. Yal na Yàlla guddal fanam Mbàkke, yal na dund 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 di ko màggali ay màggali màggal, waaye nii la mën a mel ndax bàyyi ma ne ko woon woon sëñ Abdou Karim, demal Ndindi nga gindil ma leen, gindil ma ndaw ñi, gindil ma mag ñi. Fa ko bàyyam tegoon ba tey fa la teg tànkam, la ko bàyyam digaloon ba tey ca la ne. Kon yal na ko Yàlla guddal, yal na Yàlla guddal fanam, yal na Yàlla bàyyi ko fi sunu kanam ba ci kanam a kanam a kanam. Kontaan naa trop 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 trop, kontaan naa trop, kontaan naa ci sëñ bi trop. Mbàkke balaay sëbri, kontaan naa ci moom trop. Man maay tijaan sëñ Abdou Karim Mbàkke. Jërëjëf.
Jërëjëf yaay booy. Ak ci sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax te di la ziar.
Waaw, yàlla na Yàlla nangu ziar.
Tur bi?
Maa ngi tudd Cheikh Sibi.
Cheikh Sibi, ñu fekk la fii ci baasu sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaaq bi. Tey lan nga yëg bi nga ñëw ci bisu sëñ Fallou bi?
Ah, xanaa kontaan rek. Wax dëgg Yàlla, gën a santaat Yàlla, santaat Yàlla bu wér, sant Seydina Mohamed, di santaat sunu sëriñ, Sëriñ Fallou. Vraiment yëg-yëg bi ñu yëg moom mënuñu koo nettali daal, parce que am nañ xol bu sedd guy, parce que maanaam màggal sëñ Fallou gu mel nii gëj nañ koo màggal. Maanaam ñëw toog ci yoor-yoor bi, heure bi, nekk ci baas bi, jàkkaarloog sëñ bi, ñuy tari alxuraan di jàng xasaayit. Loolu wax dëgg Yàlla lu seddul xol, maanaam daal mënu ma la wax daal fu xol bi fu mu toll daal ci seddaay. Ànd ak sunu njaboot nag ñëw màggal si, ànd ak sumay doom, ànd ak suma soxna. Vraiment di santaat sëñ Fallou wér a wér a wér rek.
Ngeen ñëw màggal si fii ci Touba, bi ngeen ñëwee fekk sëñ Abdou Karim, gis bernde yi, gis lépp, njàngum alxuraan mi, lan ngeen bëgg fas ko ci bis bi? Ndax Sëriñ Fall nee nañ lépp loo fis rek, incha Allah rabbi nañ la ko defaral.
Xanaa di gën a santaat sëñ Fallou rek, parce que maanaam daal comme ni nga wax rek, berne yeeg, njàngum alxuraan geeg, njàngum xasaayid yeeg, waxtaanu yoon beeg yëpp rek, wax dëgg Yàlla seddal na suñu xol sedd goo xam ne nii ñoo wax fan la yam. Maanaam daal di gën a santaat sëñ Fallou rek, di gën a santaat sëñ Fallou rek waaw.
Jërëjëf Soxna Jaara, ñu fekk la fii ci baax sëñ Abdou Karim bi. Tey lan nga yëg ci màggal Sëriñ Fallou gi?
Man de, ginnaaw bi ma sante Yàlla, julli ci Yonent bi, sant samay ñaani waajur, di sama borom kër mee toog muy Cheikh Macky Sy bi, yëg-yëg bi ma am fi ma toog nii, wallahi anzim, man ak Yàlla rek ñoo ko xam. Li ma lay wax du ay caaxaan. Li may yëg sama xol, man ak Yàlla ñoo ko xam. Li may ñaan mooy képp koo xam nga ñëw nga ak ñi mënul ñëw, li nekk seen xol yàlla na leen ko Yàlla defal, fekk moo gën si ñoom. Loolu rek laay ñaan soxna si. Fi mu nekk nii mënuma wax ndax sama xol dafa fees. Sama doom, benn doom laa amagum, sëñ Fallou lañ koy tuddee, moom moo ñëwoon léegi nii di wax ak man. Mais man macha Allah tabaarakallah, kii daal yàlla na ko fi yàgg, yàlla na ko fi Yàlla yàggal, wéral ko, dëgëral taxawaayam. Loolu rek laay ñaan ba Yàlla mottali suñu mbébét, suñuy diggante ak moom, wallahi anzim.
Jërëjëf Soxna Jaara.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.